Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Di ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen nuyu.
Ñu jógee léegi ci déclaration ki nga xamante ne moom moo fi nekk xalif des Thiantakoune. Lan nga retenir ci déclaration yam bi?
Waaw, déclaration bi moom mooy bisub tey bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi, di wax Serigne Touba sant nañu ko bu baax a baax a baax, di santaat Serigne Touba jërëjëfati, di wax jërëjëfati Serigne Touba. Déclaration bi moom weesuwul ak cant, ndax bis bi day bisu cant. Kon ak cant rek la bis bi mënu la weesu lu ak cant. Serigne Touba moonu woo ci bisam, ci demam bi nga xam ne moo doonoon nattu bu ko sunu borom tegoon. Serigne Touba tegoo ko ngir jaam ñi, ñun rek a taxoon mu ko du boppam, ndax wax na ne bis bi moo waral lépp. Kon bis bi tey bis bu rëy la ci ñun, di doon ak cant rek ci ñun.
Ñu gis ngeen dem seeti ki nga xamante ne moom mooy xalif général des Mourides, mu feddaliwaat kóllëreem ci yéen, gën leen ñaaxaat. Loolu lan la lay def yow?
Waaw, loolu moom xam nga ak taalibe bu ne nangulee sa taalibe day am solo. Serigne Mountakha mooy xalif général kullu murit. Kon bu nu nangulee sunu taalibe ba tax saa yu ñu demee ci moom mu soññaat ñu, tegaat ñu ci yoon wi, duñ mën a def lu dul bég ci rek, tey fexe di sàkku mbégam saa su ne. Serigne Touba da ci wax ni na ngeen ma sant la Yàlla lépp dalee ci ginaar ba ci lu ci waay waxul nag dem leen jënd gileem par force, waxul na nga yem ci ginaar, diggante bi la lu ci waay man njëgu ginaar yem ca ginaar, ku ci am njëgu nag yem ca nag, du tax kenn raw ci sa morom. Yéene rek la Serigne Touba di fay, ndax ci xol bi la. Innama ahmalu binniyaati wa innama li kulli imrihi ma nawa, wax ni naka yéene moo ëpp payub jëf. Kon bis bi tey loolu la ëmb, mooy ñu sant le ko Yàlla ginnaaw bi Yàlla wootee ñu sant ko jaam ñi. Boo waxoon ngirug Daawuda ihmalu ala Daawuda shukran wa xalilun min hibaadiya shakur, ne ñu néew a koy sant ci jaam ñi. Serigne Touba may ñu chance dugal ñu ci cantam gi nga xam ne tey du cant yëpp lañ nangu, waaye cantuk Serigne Touba wóor nañu ni moonu ci woo, te wóor nañu ne ak cant gu nangu la. Alxuraan wax ni la in shakartum la azidannakum, ku sant ñu dolli la, waaye wala in kafartum wala ci rek in azabi la sadidu, wax ne waaye ku santul ay duma yu tar ñeel na la ëllëg. Kon bu nu Serigne Touba wooyee ci cant bernde ren yi gii nu nekkee muy màggalu Touba gi nga xam ne mënuñoo am ñun murit lu ko sut, ndax Serigne Saliou waxoon na ni bu ngeen amee benn xar ci màggal gi na ngeen ko denc ba màggal, neew ma tabaskiwaat lay doon, ndax bu boobaa biddaa lay doon, waaye ñun murit moo gën ci ñun ak tabaski. Kon loolu leer na, li ñu ci amee mënuñu ko amee ci benn bis. Bis bii Serigne Touba xamal nanu ne di Serigne Saliou lu aj di neex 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 bisu màggal tey waa àjjana dinañ yëg ni am na lu xew muy màggalu Touba, dinañu xam ne am na lu xew muy màggalu Touba, ndax dana gën a neex ci ñoom. Kon bis bii buñ ci jógee tey, bu subaa lañ ko war a tàmbalee waajalaat ba bii ñëwaat, ndax wamaa xalaqtul jinna wal insa wamaa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun la suñu borom wax ne wàccewu ma jinne ak nit ci àddina lu dul ñu jaamu ma. Jaamu nag ñu ngi ci muy ponk lislaam yi xam ne moom la fi lislaam bàyyi, muy julli, woor, natt asaka, dem Makka ci ki ko man. Waaye ak cant mooy te ma tudd ko léegi, te Serigne Touba boole ñu ci ak cantam. Kon tey bu bis bi weesoo tey suba dañ ko war a tàmbaliwaat jëmale bii di ñëwaat, ndax amuñu bis bu ko sut.
Serigne Saliou Thioune nekk li nga xamante ne moom moo nekk ci xilaafa gi, yéen rakkam ngeen ànd ak moom accompagner ko ci li nga xamante ne moom mooy yen bi. Tey jii soo amoon message boo koy lancé, parce que c'est la deuxième fois ñuy célébrer ak moom Magal Touba en tant que xalif général des Thiantakoune, soo amoon loo koy lancé message pour gën koo soññ ci li nga xamante ne moom mooy yenam bi, lan nga koy wax?
Waaw, bu ma li ma koy soññ mooy Ci lii mu ne ba tax képp kuy murit ak nangul ko te fonk ko, mu yokk ko rek, te xam ne ku wàcc sa ànd rek, ànd boo dem fekk ci waram. Xam ne Serigne Touba mooy yoon wi, ñun dañu cee boole rek. Li xayril taxa bil mun taxa kul la si saxa wayen xoo bii nax wi saxaydun wa sutuxa. Suñu taa dane ñi bokk ci man maa leen boole ci man, maa tànn ci tànn yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon buñ ko jiitalee jox ko ndigal, ndigal li ñu ko jox tey moo lay xamal ne yëf yi ko moomal boppam te ñagal ko boppam du kenn ku dul ki nga xam ne mooy Serigne Touba. Serigne Touba moom nag ku jàpp ne da nga koo jàppale wala da nga koo defal wala da nga koo jëfal lu tax ngay naw, nax nga sa bopp. Kenn defalu ko dara te moo defal ñëpp. Nii mu demee ba tax ñu sant Cuun, bokkoon ci xeet goo xam ne kenn xamu leen. Tey bu ñu tuddee màggaluk Tuubaa, xel yëpp dem ci sëñ Béthio, sunu waajur wi nga xam ne màggaluk Tuubaa Serigne Saliou joxoon na ko tawféexu ne ko def naa sa màggal muy sama màggal. Muy Afrique, muy Europe, muy Océanie, képp ku fa ne di Sénégalais di murit, ku ne màggal sa xel ci sëñ Béthio lay dem. Loolu mënuñu koo fay mukk. Kon sëñ Tuubaa moomuñ ci boole, nga xam ne moom daa jëf ba noppi ñëw ne nañ leen sant, nañ leen noos rek ci ñu woo. Kenn jëful, moo jëf, kenn du ci dara, lépp Serigne Touba la. Li muy neex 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 bu ci kenn gis sa bopp, ndax lépp moom ak cant rek ci la ñu woo. Te moom ba mu demee ca ndam la ba am ko, bi mu ñëwee moon naa bàkku te bàkkuwul. Ij'al ruju'i ila xawmi saxaadatana wal takfina yow ma jam i xalqi niiraana. Daf ne bi mu wàccee, li mu njëkk a wax mooy maa ngi jéggal samay noon di tubaab yi ma yóbbu woon, jàpp ne ñoo ma jekk woon. Waaye yemul ci jéggal gi, da leen a ñaanal Yàlla ne ëllëg na leen musal ci sawara, dugal leen àjjana. Kooku loolu la bàkkoo moom. Kon bu ñu ñëwee tey fës ci ñii ñu fësee te lépp di ndimbalam, ndax duñ ci dara, dama koy fàttaliwaat, bu mu neex neex ba mu jàpp ne dara lañ ci, dañ ñu cee boole. Sëñ Tuubaa moo sosu yoonam ba muy dem, àndul ak doom, àndul ak mbokk, àndul ak taalibe, àndul ak kenn, moo dem jëli ndam li indil boppam. Ñun amuñu ci dara lu dul jariñu. Nii ñu ci jariñoo nag, ni ñu ko mën a santee ñun ak njukkal gi ñu ko mën a delloo mooy nekk ci ay ndigalam, di bàyyi ay teram kem sunu kattan, ndax mooy gore sunu diggante ak moom. Ndax ñun comme mënuñu te wax na ne demam googu budul woon ak moom, kon sawara yey nanu ëllëg. Kon bu nu tàkkaalalee ñu ñëpp ñu tàkkaale, ndax ak tàkkaale laa koy tudde ba tey, li am ni ñu ko mën a fayee mooy gore te ne ci li mu bëgg, di moytu ay di moytandiku ay tereem. Noonu rek laa ciy wax.
Ñu jaajëfal sëñ mi daal.
Jërëjëf, ñu ngi leen jaajëfal baax.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar